في الهدى والمؤمنات ثم فيهم غدا، ولجميع المسلمين في ارتخاء والمسلمات بزيادهم تخا، وجميع العلماء العاملين، وجميع العاملين المخلصين، وجميع المخلصين الصائبين، وجميع الصائبين ناسين، وجميع الناسين الصادقين، وجميع الصادقين العائفين. وارنا يا ربنا بالخدمة للمسلمين أبدا والرحمة، وجعل فينا هدى وخيرا، وقوم بنا وزن ونيرا. العلم والعمل جوراني لخير دارين يجلباني. العلم والأمل جوراني لخير دارين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. Mbokki déglukat yi, seen rajo Jant bi FM ci Touba lëkkaloo ceeñeeram ca Ndakaaru mooy ñëw ak yéen ci seen émission Al Ilm wal Amal, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ci wàllu xarala gi, ki fi nekk mooy ki ngeen fi miin muy Serigne Abdoulahi Samb. Ci wàllu xarala gi Serigne Mbacke Dem moo fi nekk. Ñu dellu si ak yéen ci kàttanu buur bi jalla jalaaluhu wa sakamaaluhu ci jataay bi ñu miin a seq ak yéen, di yeesal sunu nuyoo ak sunu siyaar ci sunu sang bu tedd bi muy Serigne Cheikh Mati Lay, xalifa général des mourides. Di ñaan ci sunu boroom jalla jalaaluhu wa sakamaaluhu mu bàyyil nu ko fi ba mu gën a yàgg lool, waaye mu dolli ko kàttanuk zahir ak gog baatin ba yéeneem ci diine ji mu mën a sotti ci kàttanuk sunu boroom. Loolu yomb na Yàlla lool, Yàlla na ko Yàlla def. Di nuyu it tey siyaar ci turam sunu sang si ne ci dëkk bi yépp te masha Allahu muy ñu takku, di ñaan ci Yàlla mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Di siyaare ñépp nag ci koor gi, ñépp di ñaan ci Yàlla mu nangul nu koor gi ak taxawaay yi ak jëf yu baax yi ñu ciy jéem yépp. Di nuyu it mbokki déglukat yi nga xam ne bu nu leen bëggoon a lim tey ci la ñuy fa fi yem, te loolu yaakaar naa ne indi wunu fi tey it gënalu leen ñoom. Nu leen bëggoon a lim ñi nga xam ne rek jot nañoo woote bi ñu tàmbalee léegi, bu ñu leen bëggoon a lim bis bu set kon daanaka dootuñu fi def dara, rawatina ñi nga xam ne dañuy jokkoo ak ñun hors antenne di wax ak ñun ci mbirum émission bi, lu koy tax a gën a baax. Ñooñu ñu bari lañu, Yàlla na leen Yàlla fay aw yiw. Jataayu tey bii nag nii lañu ko bëgg a doxale ci kàttanu sunu boroom. Bu nu fàttewut, jotoon nañu fee sumb bi nu fi gëjee daje ak yéen waxtaan wu ñu ngi ci doon waxtaane Lu jëm ci naafila ci julli. Waxtaan woowa moom la nu fas yéene yeggale ci kattanu sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Dana nu jaaraat jaar bu tënku ca lanu jaaroon, waaye dana nu yeggale la des ca waxtaan woowa. Ñu ñëw nag ci waxtaanu ba tey sàkku nanu ko ci ñun, muy lu jëm ci yuy far ay bàkkaar, mukaffiraatu zunubi fil quraan wa sunna. Moom du sax ab thème bu ñuy waxtaane, waaye laaj la bu laaj nanu ko te bëgg ñu jaarale ko ci antenne bi ndax jaamu Yàlla yu gën a bari man cee jëriñu. Mukaffiraatu zunubi fil quraan wa sunna, yi far ay bàkkaar, yiñ wax ne mooy fari bàkkaar ci alquran ak ci sunna sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu nu seetloo, waxoon nañu fi ci lu jëm ci balaay loolu sax, dana nu wax ne rek émission bi niñ ko doon doxale rek ni lay doxe ba tey. Bu nu demee ba doxal aslëf ca kanam luy tolloog waxtu wala lu ko jege, dana nu ubbi antenne bi, bokk li des ak yéen ci jataay bi. Bu ko defee boobaa ku bëgg a woote mën naa dugg ci 88 628 13 37. Numéro boobu mooy bunt bi nga xam ne ku bëgg a ñëw ci nga koy jaare, ku ebu teel koo denc, 88 628 13 37, ndax booy bëgg dugg mu yomb. Naafila ci julli doon nañ ko fi waxtaane jataay bi nu fi mujjoon a daje, ba jotoon caa wax njariñ lu am na ko, njariñ yu baree baree bare yoo xam ne bokk na ci rekk moom naafila ci julli moom la sunu borom di jange damm-damm yi nga xam ne moo am ci julli farata yi. Te ay damm-damm yuy xew ci jaamu Yàlla, muy julli, muy koor, muy leneen lu mën a doon, di aj Màkka, di joxe asaka, kenn mënta wóolu, waruta wóolu boppam ba naagu ci ne moom ay jaamu Yàlla am amul benn damm-damm. Kon gannaaw kenn mënul mucc ci ay damm-damm ci ay jaamu Yàlla am, ay rëcc-rëcc yoo fàtte ak yoo juum ak yeneen ak yeneen, diggante bi sa xel di rëcc nga xam ne doo teewlu, yooyu kenn néewaana moos ku ci mën a mucc. Damm-damm yooyu nga xam ne yooyu dana ko xewal ci jaamu Yàlla yi nag, moom la ñu wax ne naafila ya nga cay tegale, bu dee koor naafila ya nga cay teg, bu dee dem Makka naafila ya, bu dee génne asaka sarax ya, bu dee julli farata yi it naafila yi nga ciy teg, moom la sunu borom di jël di ko defare damm-damm yooya. Waaye damm-damm yu ne ci damm jaamu Yàlla gu nekk, damm-damm ya ca xew, jaamu Yàlla gu mel noona ca lañ koy jange. Ki nga xam ne mi ngi julli farata war naa fexe ba am naafila yu bari yoo xam ne Yàlla day bu su bëggee defar ya yàqu ci ay farataam, mu fekk mu yónnee fa ay naafila yu bari mu mën caa tibb defare ko. Yeneen geneen jaamu Yàlla gu nekk rek ya cay yàqu ci ay xeetam lañ koy mën a defare. Maanaam tabax bi nga xam ne ciment la, la ca yàqu ciment lañ koy defare. Bu dee tabax bu leneen defarit, la ca yàqu loola ñu ko defare woon ci lañ koy defare. Kon jaamu Yàlla gu mën a doon, farata ya moom lañ la ca sant, waaye góor-góorlu di def yeneen naafila, sunu borom di la ko dencal di ci defar yàqu-yàqu yay am ca farata ya, loolu dafay mel ni lu mënta ñàkk la. Kon loolu rek doy na ci solo su naafila ci julli am na ko. Waxoon nañ fi rawaatibu salawaat. Rawaatibu salawaat muy julli yu ñuy jiital bala ñoo julli julli farata yi, yi ci ëpp ak yañ cay teg buñ ko jullee ba noppi. Yaakaar naa ne waxoon naa ci ñaari rakka yi ñuy wax rakkay fajar. Waxoon naa ci ñaar wala ñeent yi ñuy jiital bala ñoo julli tisbaar ak yañ cay teg ñaar wala ñeent. Bu la neexee it nga jiital ñeent boo noppee tekke ñaar muy juróom-benn. Bu la neexee nga jiital ñaar boo noppee nga tekki ñaar. Bu la neexee nga jiital ñeent boo noppee nga tekki ñeent. Mooy raatibu salaatu zuhri. Bu dee tàkkusaan moom, bu la neexee nga jiital ñaar wala ñeent Waaye boo noppee duñu bëgg nga teg ci dara, ndax diggante boobu dañuy sib ko fi naafila ba kero jant di so. Bu dee julli timis, bu dee julli timis moom la ci ëpp ñaari ràkka la, waaye mënees na caa tegit yeneen ñaar wala yeneen ñeent muy juróom benn, waaye ñaar yi daal mooy li gën a siiw, mooy li gën a siiw. Te it ñaar la yu bari na ngëneel lool, téere yu bari yuy wax ci naafila ci julli da nga fa fekk ñaar yooyu. Boo ñëwee ci gee moom danañ ko jiitale ñaar ba ñeent ba juróom benn, lañ ko jiitale it boo noppee nga tekki lu toll noona, waaye loola du jote ak dara naafila yi ñuy def guddi yi nga xam ne moom la ñuy dundale guddi ga, nga xam ne jotewut ak naafila yi nga xam ne raatibu salaatil ishaa la. Buñ nee raatib rek wala rawaatib mooy julli yi nga xam ne dañ koy jiital teg ci julli farata googa, wala buñ jullee julli farata googa ba noppi lañ ko cay teg dooga del ci dem ci yitte yi, nga xam ne jotewul. Kon rakk yooyu ma wax gannaaw gee jotewul dara ak li ngay dundale guddi gi. Gannaaw bu ma jógee ci rawaatibu salawaat, nga xam ne am na xadis bu indi na ko def ko muy 12 rakka, wax ca ngëneel yu bari, tudd ci goreel ci sawara, tudd ci tabax gu ñu lay tabaxal àjjana ca kër ca àjjana. Te yooyu yaar di wax joo xam ne menn maanaa rekk la am. Ma jógee ci rawaatibu salawaat danaa dem ci salaatu duha. Salaatu duha muy jullig yoor yoor. Jullig yoor yoor moom itam am na ngëneel lool, danañ ko def ñaar, danañ ko def ñeent, danañ ko def sax juróom benn, waaye wax naa ne am na ci ñaari rakka yoo xam ne siiw na lool, te gis naa ku ko Sëñ Tuubaa mas a jox, muy ñaari rakka yoo xam ne rakka bu njëkk ba gannaaw Faatiha 10 ayatul kursi yi nga fay jàng, rakka bu ñaareel bi gannaaw Faatiha 10 xul huwallahu ahad, muy jullig yoor yoor. Gannaaw rawaatibu salawaat moom jërul nga ngay wax waxtoom, ndax moo julli ga ñoo bokk waxtu, julli ga lay topp. Ya ñuy jiital da ngay noppi tekki julli ga, ya ñuy tekki julli ga da ngay julli ba noppi julli ga tasab ba noppi daal di jóg teg ko ci. Kon yooyu moom jërul wax waxtoom ndax amul waxtu, julli gi la àndal. Waaye julli gi yoor yoor dañuy wax ne bu jant fenkee ba yëkkatiku ba yegg ca kaw, maanaam yoor yoor bu xasee dugg rek 9 heures jëm kaw, lu ca tege yoor yoor dugg na, waaye nag yoor yoor dana dang 9 heures jëm 10 heures wala 9h30 ba 10 heures bu xasee jot, bu fekkee bëgg ngaa julli yoor yoor mën nga koo julli, waaye bu gënee teel day duñ ko bëggee wuñ ko waxtu woowu. 9 heures daal, 9h30 ba 10 heures ba kere ngay agsi midi, loolu yépp ci yoor yoor la bokk. Boo bëggee di julli ñaar rakk yooyu kon man nga koy jagleel waxtu woowu yi. Ihyaa'ul layli it waxoon naa ci léegi bi may jógee ci julli gee, neewoon naa jotewut ak moom dara. Ihyaa'ul layli nag moom amul ab lim, lee ñu waxoon ca rawaati bi. Ihyaa'ul layli moom yaay seet rek gannaaw boo jullee gee tekki say rawaati ba noppi julli sa safaa, bu fekkee nar ngaa dundal guddi gi da ngay denc sa wiitar. Boo ko dencee ba saa su la soobee nga jóg julli ràkk ya nga bëgg a julli, yaa xam nu mu toll, nay ñaar, nay ñeent, nay juróom-benn, nay 10, nay lu la soob. Dégg ngeen ci mag ñi, am ci mag ñoo xam ne nee nañ daanañ julli, daanañ naafila alxuraan ci guddi gi. Waaw, daanañ ko naafila alxuraan. Am na ñoo xam ne dañ ko daan def par ñetti fan, guddi gu nekk danañ naafila 20 isib. Am sax nga dégg léeg-léeg nitu yàlla ko daana julli 100 ràkk ci guddi gi. Xam nga kooku guddeem daanaka julli la koy fanaanoo def. Waaye lu mu ci mën di doon daal, wér na ci sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne ki nga xam ne dafay coobareew di naafila guddi, dañuy bëgg bu jullee mën naa julli safa muy ñaari ràkk yooyu nga xam ne mooy tege ci naafila yi boo noppee. Waaye wiitar bi nga xam ne benn lay doon te mooy tëj naafila yi, dañuy bëgg bu fekkee noppeegoo nga denc ko ba Julli la ngay julli lépp ba nga xam ne guddi gi moom noppi nga ci naafila, nga doog a julli witar boobu, ndax dañuy bañ, dañuy bëgg julli guddi witar tëj ko, te duñ bëgg nga di ko tëj di julliwaat beneen witar di la waraat, ndax ñaari witar soppuñu ko. Loolu yépp damay bañ a guddal ndax yu ci bari jaaroon naa ci, waaye witar daal benn lay doon ci guddi gi. Bu fekkee say julli naafilay guddi da ngaa bëgg a dundal guddi gi, dañuy bëgg nga denc witar bi ba noppi ci naafila yi doog a julli witar bi mu tëj, nga xam ne mooy tëj say naafila. Ndax wér na xadis boo xam ne yonent bi nee na ñaari witar ci genn guddi nee na amut, maanaam amut mooy da koo tere. Waaw, sa witar moom benn lay doon ci guddi gi, dañoo bëgg boo nga tëje ko say naafila. Boo tëjagut nag, bu fekkee ragal nga ne da nga julliwaat wala am nga xemmimte fu du julliwaat dara, da nga koy bàyyi rek ba kere ngay julli ba noppi nga doog koo def, tëje ko say naafila. Am na it ñaari rakk yoo xam ne waxoon naa ci ñu di ko julli, di ko taarale am njàpp mu tooy. Boo jàppee ba noppi, am na ñaari rakk yoo xam ne ñaari rakkay njàpp lañ koy wax, ñaari rakkay njàpp yoo xam ne boo jàppee ba noppi rek balaa njàpp me wow moom ngay daal di dem daal di julli ñaari rakk yooyu. Ñaari rakk yooyu danañuy bëgg ku jàng ca bu njëkk ba gannaaw Faatiha aaya bi nga xam ne aaya bu jégglu la bu am solo, ma nga ca Ali Imran laaye 135. A'uudu billahi min ashaytaani rajim. Walladina ida faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum zakaru llaha fastaxfaru li dunubihim wa man yaxfiru dunuba illa allah wa lam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamuun. Ulaika jazaauhum maxfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min taxtiha al anhaaru xaalidina fiha wa nicma ajrul aamilin. Loolu mooy aaya bi ngay jàng ci ràkk bu njëkk bi ci ñaari ràkk yi ngay julli gannaaw boo njàppee njàpp mu tooy. Laaya bu ñaareel bi ngay teg ci faatixa bi ci ràkk bu ñaareel bi mooy wa man yaamal suu'an aw yazlim nafsahu summa yastaxfirillaha yajidillaha xafuran rahima. Ma nga ci suuratu Nisaa laaya 110. Bu fekkee noppi nga da nga tàllal say loxo daal di wax yaa waasi al maxfirati ixfir li wa yaa baasital yadayni bi rahmati irhamni, daal di ñaan lu la soob. Waaye loolu mooy ñaari rakk yi nga xam ne moom la ñuy wax ñaari rakkay njàpp, ñaari rakkay njàpp lañ ko tudde. Gannaaw bu nu jógee ci ñaari rakkay njàpp yooyu, ba tey waxtaane woon nañ fi lu jëm ci salaatu tasbih. Salaatu tasbih am na ci hadis, am na ñu ko tudde salaatu mahwi zunubi, maanaam ñaari rakka yooyu julli muy far say bàkkaar. Wax nañu dëgg noonu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na julli googu kam ko njëkk a tegtal muy bàyyi taxam, da ko waxoon ne ko Yàlla dana la faral say bàkkaar. Kon julli gi ku ko tudde julli fari bàkkaar, kon wax nga dëgg, ndax teg nga say wax ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye danaa ko baamtuwaat, ñi ko tudde julli fay faat dafa mel ni gisuñu ci xadis bi lenn luy war maa tax ñu tudde ko julli fay faat. Julli fay faat jublu ci ne jaamu Yàlla yi la waroon te nga fàtte ko, wala nga def ko ci moo xam ci ak càggante, boo defee julli gi dana la ko mën a wuutal. Loolu mu ne su ko wéral, ndax ci charia islamiyya, ci diine l'islam, du ñu bëgg nga wax lenn loo xam ne tegoo ko ci yax bu wér boo xam ne da nga naan fii laa ko sukkandikoo. Ca jooju wax bëgg a jël salaatu tasbih def ko muy julli goo xam ne boo ko defee même julli farata Yàlla rawoon diggante bi nga doonee mag ak bi nga laataan julli julli bu way, wala weeru koor ya nga sàgganoon, wala bis boo waroon woor te fàtte ko, yooyu nga xam ne jaamu Yàlla yu farata la nga war koo fay, ñi ne boo defee julli gi dana ko wuutu. Loolu laa ne amuñu cëslaay bu wér bu ñu ko mën a wéer ci sharia islamiyya, te loolu daa mat di daw. Kon daal mën nañ ko tuddaa julli far bàkkaar, ndax yonte ba waxoon na bàyyi te xam ne ko boo ko jullee benn yoon par ci sa dund wala benn yoon par at wala noo ko defee, Yàlla dana la jégal say bàkkaar yi ci njëkk ak yi ci mujj. Kon bu ñi ko tudde julli Fari bàkkaar, wax nañu dëgg. Ñi ko tuddee jullik boroom subhaanallahi ba tey wax nañ dëgg, waaye jullik fay faat moom laa ne teguñu ko fu wér a wér wér foo xam ne mënees na ko wane. Waaye moom itam ñeenti rakk lay doon. Bu ma ko bëggee fàttali, rakk bu njëkk bi da nga ciy jàng fatiha. Fa ma ko gis ci xadis ba, gisuma ci wenn saar, fatiha rek lañ wax, yaay tànn saar ya nga koy teg. Waaye moom itam Sëñ Tuubaa am na fu mu koy joxe, foo xam ne joxe na fa ñeenti saar, surtout samsi ca bu njëkk ba gannaaw fatiha, bu ñaareel ba surtout duha, bu ñetteel ba suratul kafirun, bu ñeenteel ba suratul ixlaas. Fi muy jàngale sa salaat tasbih, moom joxe na ñeenti saar yooyu ne moom lañ cay jàngal. Waaye subhaanallahi, subhaanallahi, saa soo jàngee faatiha bi ak saar bi ba mu jeex, da ngay wax subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar 15 yoon. Nga siggi ci sa rukk, waaw, nga sëgg ci sa rukk wax ko 10 yoon, siggi wax ko 10 yoon, dem sujjooti wax ko 10 yoon ci sujjoot ba, siggi toog wax ko 10 yoon, sujjootaat sujjootug ñaareel wax ko 10 yoon, jóg toog wax ko 10 yoon, doog a dem ci rakkam ñaareel bi. Boo seetee fukk yi juróom benn la, fukk bi ak juróom di benn, muy 70 yoon ak juróom, da nga ko wax ci benn rakk bu nekk, da nga ko wax ci benn rakk bu nekk moom subhanallah yooyu. Léegi-léeg nga gis ku ci boole subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi. Xaw xala jooju nag moom gisuñu ko ci hadis ba ko doon jàngale, waaye man jàpp naa ci sama ne jàpp naa ne la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim du yàq dara, da koy defar, du yàq dara, da koy defar. Am na ñeneen ñu ne nag gannaaw yonente bi da koo jàngalee nee la ko jàngalee ne daal gannaaw boo jàngee fatiha tekki dara ci alquran nga wax subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar 15 yoon, noonu mu ko jàngalee rek. Am na ñu ne loolu mooy ndigal li, loolu mooy sunna si. Leneen loo ci yokk ak lu loola mën a doon baax na, waaye génn na ci ndigal li. Am na ñu wax loolu, am na ñu wax loolu. Waaye moom daal salaatu tasbih wér na ne sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngaloon benn bàyyi taxam ne ko boo ko defee benn yoon ci sa dund baax na, boo ko defee at mu nekk baax na, yaa xam lu mu gën a bari gën a baax, waaye benn yoon dong ci sa dund baax na. Suñu borom dana la jéggal sa bàkkaar yi ci njëkk ak yi ci mujj, ya nga ci tey ak ya nga ci teyul. Loolu lu am njariñ la, lu baax la, lu baax a baax la nga di ko def noo ko mënee rek, nga di ko def noo ko mënee. Ndax danaa ci ñëw ci kanam bu ñëwee ba ci yiy far ay bàkkaar Alxuraan ak sunna. Bàkkaar mbokk yi lu jafe mucc la, bàkkaar lu ratax la te jafe mucc. Te it daanaka nit ki fu mu nekk dañ ko wër, day jonjoog ñoom. Kon dafa mel ni tilim wala pënd comme poussière. Waaw, loo tëj, loo mën a tëju, léegi-léegi nga ubbi sa néeg fekk poussière bi taq ci bagage yi, doo xam fan la poussière ba jaar. Ndax ñëpp maase nañ ci ne pënd, poussière, ngelaw dafa bare fu mu xaj. Dafa mel ni dundum nit ki ak bëgg-bëggam ak i wëlbatikoom noonu la ko mën a yóbbee ay bàkkaar. Am ci sax yoo xam ne sew na sewaay goo xam ne du ko seetlu, du ko seetlu, wala bu jàllee da koy daal di fàtte ci saas. Mën na laa, mën nga koo amee ci ku mën a kenn ku mën a doon koy jëflanteel. Mën naa nekk doom, mën naa nekk soxna, mën naa nekk surga, mën naa nekk rek koo dajeel ci wota nga dem mu dem. Kon bàkkaar lu doy waar la te sew te mën a bari. Kon lépp lu lay tàggaleeg moom, loolu lu mat a taqool la, lu mat a bari la, lu mat a bari la. Bu ko defee bu ñëw ñu faxas ko, bu ñëw ñu faxas ko, comme ni ngay defee sa yére yi. Ku la gën a sori li muy fóot moo lay gën a dand ay yére léeg-léeg. Waaw, moo lay gën a dand ay yére. Gis nga gannaaw xol sax gannaaw mooy xumaag. Comme ni yaramu nit ki ak ay yéreem yi nga xam dañoo exposé ci ngelaw li, ni ñuy amee ay pënd ak i poussière ak i tilim, noonu la xol bi di amee ay xumaag. Loolu yonte moo ko jàngale. Bañ ko laajee lan mooy dindi xumaagi xol, mu ne leen bari looy fàttaliku Dee ak it di bari looy tudd Yàlla, bari looy tudd Yàlla ak looy fàttaliku dee, mooy nee na mooy tàggale nit ki ak xumaaku xol. Kon xol nekk daa mat di fóot ci tudd Yàlla ak ci fàttaliku dee, waaye nekk ay yére daa mat di fóot, ndax mooy tax moo koy tàggale ak poussière ak tilim, comme yaram it noonu, comme yaram it noonu, ruu it noonu. Loolu moo tax julli yu mel nii ak yi nga xam ne dañoo mel noonu ci fóot ay bàkkaar, nit ki war di ko fonk lool. Moom salaatu tasbih maa ngi ciy bëgg a guddal. Boo jullee nag ñaari ràkk sëlmal, julliwaat ñaar sëlmal ci anam googu ñu ko waxe, nga xam ne ràkk bu ci nekk da nga ca wax subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Bu fekkee da ngay yem ci ñi nga xam ne dañoo ne rek nañ yem ci li hadis bi wax, boo ci dee teg wala wala xoot ak comme ñi ko ñeneen ñi indee, ndax gis naa ñu ko indi, waaye hadis bi man gisuma ko ca, te it gisuma benn hadis ci benn téere bu indi hadis ba boole ko ca. Waaye am na ñeneen ñoo xam ne bi ñuy jàngale salaatu gi indiwaale nañ xaw xala bi. Bu fekkee bokk nga ci ñooñu, da nga wax yooyu bu ci nekk 75 yoon ci ràkka bu nekk. Boo taayaa bala ngaa sëlmal nag, danañ bëgg nga tëje sa taaya bala ngaa sëlmal ñaan gi: allahumma inni as'aluka tawfiqa ahli alhuda wa a'mala ahli alyaqin wa munasaxata ahli altawba wa asma ahli alxashya wa talaba ahli alraghba wa taabuda ahli alwara'i wa irfana ahli alilmi xatta axaafak. Allahumma inni as'aluka maxaafatan tahjuzuni biha an maasika xatta acmala bi taatika amalan astaxiqu bihi ridaaka xatta unaasixaka bitawba xawfan minka wa xatta axlusa laka binnasiha xubban laka wa xatta atawakkal alayka fi lumuri kulliha xusna zannin bika. Subhaana xaaliqi nuur, rabbana atmim lana nuurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in Qadir bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nga daal di sëlmal. Loolu rekk mooy, loolu mooy salaatu tasbih. Boo jógee ci salaatu tasbih, tegoon naa ci tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid ñaari rakka la yoo xam ne gisuma fañ ko jàngale ci téere yi ñu wax ci benn saar wala dara. Dañ ne rek ñaari rakka yoo xam ne booy dugg ci ab julleekaay, da ngay boo duggee ci bunt ba nga foo njëkk a yem fu ñu mën a jullee, nga daal di fay jullee ñaari rakka, nuyoo ko barab ba, nuyoo ko barab. Moo tax ñu tudde ko tahiyatul masjidi. Tahiyatul masjidi, comme l'islam ko fonk nuyoo la, bëgg na ngay fooy dugg nga wax assalaamu aleykum, nga yëglu. Gannaaw fii it ab barabu jaamukaay Yàlla, dañuy bëgg boo fiy dugg nga yëglu. Ñu def nag yëglu gi nag mu nekk ñaari rakka yoo xam ne ñu ngi ko tudde yëglu julleekaay, tahiyatul masjid. Moom gisuma fenn fuñ ci waxe ñaari yeneen ay saar wala dara. Boo duggee daal jàngal fatiha, bu fekkee xëtoo nga tekki beneen saar wala benn aaya, jàngaat defaat beneen rakk, daal di taaye sëlmal, lijjanti la ngay lijjanti, daal di génn dem. Am na ñaari rakk yoo xam ne salaatul istixaara lañ ko tudde. Moom itam ñëw waxoon nañ ci salaatul istixaara, jullik tànnalu, jullik tànnalu, maanaam ku bëgg ku dem ba jub ñaari yoon wala ku dem ba jublu ñaari mbir di nattable mbir mu ma ci war a sóobu, mooy julli ñaari ràkka yii, mooy julli ñaari ràkka yii. Muy ñaari ràkka yoo xam ne nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngal saxaaba yi. Waaye ñaari ràkka yi nag, boo demee ci téere yi koy jàngal, dañuy wax ne istixaar de su ko def ci lu dul loo xam ne rek sa mbirum bopp la, maanaam lu ñu sopp la looy def. Waaye lu mel ne jaamu Yàlla, lu mel ne yenn farata yi, jërul istixaar, jëru ko, da ngay dugg rek. Waaye loo xam ne sa mbirum bopp la, di loo xam ne kenn santu la ko, looy coobarewu la, lu ñu sopp la, te muy ñaari mbir nga bëgg cee kii, bu ko defee, wala mën naa nekk sax menn, mën naa nekk sax menn benn mbir, mën naa bañ a nekk ñaar, nekk benn mbir, waaye nga bëgg Yàlla moom mi xam te peeg lépp, mu seetal la, mu lañ batal la mbir moom yi, ndax doon na mbir mu am solo, mbir moo xam ne boo ci duggee da nga ci am réussite. Bu ko defee, bu dee demee ne noonu, mu yombalal la ko, dugal la ci ba max la ci. Bu fekkee doon na loo xam ne nag ab coono rek nga cay jëlee, mu teel la caa génne bala nga caa dugg.
Loolu mën naa bañ a doon ñaari mbir, mën naa doon menn mbir rek moo xam ne da ngaa bëgg Yàlla moom mi xam mu seetal la ba xam mbir mi jar na dugg wala déet. Boo jaree dugg mu ñame loola te woyefalal la dugg ga, bu fekkee jëru ko nag mu teel la caa génne. Loolu muy jullit istixaara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngal saxaaba yi ne bala cee kenn dugg ci mbir na nga ko def. Moom itam boo jullee ñaari ràkka yi ba jàng ca Faatiha ak la nga cay teg, bala ngaa sëlmal am na ñaan gooy jàng goo xam ne ci ñaan googu nag moom ngay waxe Yàlla la nga bëgg a def. Allahumma inni astaxiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi xudratika wa asaluka min fadlika alazimi fa innaka taqdiru wala aqdiru wa taalam wala alam wa anta allaamu alxuyub. Allahumma in kunta taalamu anna hada al amr xayrun li fi diini wa maashi wa aaqibati amri faqdurhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Wa in kunta taalamu anna hada al amr sharrun li fi diini wa maashi wa aaqibati amri fasrifhu anni wasrifni anhu waqdur lil xayra xaysu kaana thumma ardini bi. Boobu googu ñaan boo ko déggee, da nga xam ne ku ko wax ku dégg làng wi dana xam li nga bëgg lépp, dana ko xam. Yow Yàlla, man day xawma bay tànn, mënuma it, lenn nekkul ci sa loxo, lépp ci sa loxo la ne yow yaa xam, yaa man, yaay dogal. Gis nga boobu pouvoir moom la Yàlla yore, nga nangul ko ko, jox ko ko, wax ko ko ba mu xam ne yow nangu nga ko, yow yaa xam lépp. Mbir mii ma bëgg a dugg, xam nga li ci mujj, xam nga ni muy demee, xam nga bu gënee, xam nga bu gënul. Maa ngi lay ñaan bu gënee na ci sama xel dal, naa ci daal di dugg te nga yombalal ma ko, defal ma ci tawfiq. Bu fekkee nag lii nag amu ci, safaan bee ci am, Yàlla nag ma ci génn ba ma set ci wécc, fóot ci sama xel ba naa ko daal di fàtte ci saa si. Loolu ku mbirum ku gëm Yàlla dëgg la. Loolu moo tax yonente bi ne ku ci jublooti ci am mbir ci yéen na tànnaloo Yàlla, na tànnaloo Yàlla. Ko defee Yàlla moom defe naa ne ko mu tànnal, da nga yem ca la gën a am solo. Doonte wax naa ne amul saar yuñ ci jàngale, waaye yu mel noonu danañ ci jàng suratu samsi ak suratu duha. Gannaaw faatix suratu samsi, gannaaw bu faatixe bu ñaar bi suratu duha. Boo demee nag bay taaye ba sëlmal, wala boo taaye ba sëlmal ba noppi nag nga tàllal say loxo nag jàng ñaan googi, daal di ko cay teg, sunu boroom daal di lay orienté, daal di lay jëmale ca la nga xam ne moo gën ci yow. Bu salaatul istixaara jàllee, am na yeneen ñaari rakka yoo xam ne waxoon naa ko fi, muy birrul walidayni. Birrul walidayni am na sax ku ma ko doon laajat gannaaw bi. Birrul walidayni ñaari rakka la yoo xam ne nee nañ koo xam ne say waajur dañ laa jiitu te fekkewuñu sa njariñ, te nga bëgg di leen liggéeyal, di leen yónnee ay mandat yoo xam ne dana leen fekk fañ nekk, ni nga leen mën a ñaanale, di leen jàngaluy kaamil, di leen toggale sarax. Am na it ñaari ràkka yoo xam ne birrul waalidayni lañ ko tudde, muy ñaari ràkka yoo xam ne dafa mel ni bu ñu fa nekkoon nga xam lañ bëgg di leen ko defal, di leen ko defal. Guddik man na koo julli guddik alxames diggante timis ak gee. Rakk bu njëkk ba fatiha ak juróomi ayatul kursi yi, juróomi ayatul kursi yi ak falaqi ak naasi bu ci nekk juróomi yoon, bu ci nekk maanaam juróomi ayatul kursi yi, kon juróomi falaqi, juróomi naasi. Rakk bu ci nekk ñaari rakk lay doon, ñu ngi koy julli guddik alxames diggante timis ak gee, waaye rakk bu ci nekk gannaaw fatiha juróomi ayatul kursi yi, juróomi xul a'udhu bi rabbil falaqi, juróomi xul a'udhu bi rabbin naas. Su noppee, su sëlmalee, mu seet istixfaar gu ko gën a jàppandi, istixfaar gu ko gën a jàppandi, mu jàng ko 15 yoon. Seet salaatu ala nabi bu ko gën a jàppandi, mu jàng ko 15 yoon. Mbooleem nag loolu mu jàng ci ñaari ràkk yi ak istixfaar yooyu mu jàng 15 yoon gannaaw bu mu sëlmalee, ak Salaatu ala nabi yooyu mu jàng gannaaw bu suñ 15 yoon lépp nag mu sarax yool bi ay way juram, mu yéene yool bi ay way juram. Loolu mooy ñaari ràkk yi nga xam ne danañ koy def di ko toppe, di ko dabe bànneexub ay way jur. Mën nañu faa nekk sax nga boole ko ca la ngay dabe seen bànneex, waaye mën nañoo jiitu it nga boole ko ci ñaan yeeg sarax yi nga leen di defal. Maa ngi koy baamtuwaat ndax dama cee romboon romb koo xam ne am na déglukat yu ma wax ne bëggoon nañ ku ko waxaat. Ñaari ràkk lay doon moom birrul waalidayni, ñu ngi koy julli diggante guddik alxames, diggante timis ak gee. Gannaaw ñaari ràkk yi bu ci nekk gannaaw faatiha juróomi ayatul kursi yi, juróomi xol a'uuzu bi rabbil falaqi, juróomi xol a'uuzu bi rabbin naasi. Bu noppee bu taayaa ba sëlmal mu seet istixfaar bu ko gën a jàpp ni mu wax ko 15 yoon, waaye salaatu ala nabi bu ko gën a jàpp ni mu wax ko 15 yoon, mu boole nag yooyu yépp nag lim jàng ci ñaari ràkka yi ak lim jàng bu mu sëlmale yépp nag yéene yool bi ay way juram. Abu Hurayrata nee na radiyallahu taala anhu, nee na sayyiduna Muhammad wax na ko ne ko man sallaha faqad adda xuquuqa walidayhi alayhi wa atamma birrahuma, sallallahu alayhi wa sallam. Abu Hurayrata nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko ñaari ràkk yii ku ko julli wala ku ko saxal di ko defee nii di yéene yool bi ay way juram, mbooleem àq ji ñu amoon ci yow, àq yépp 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 mel na ni def nga ko ba mat. Mel na ni àq yi yiñ am ci yow yépp, àq njureel ak ya ca topp yépp, mel na ni def nga ko ba mat. Mbokk yi, waajur ku lu rëy la ci lislaam, waajur lu rëy rëy la ci lislaam. Bari na lool ay xàq yu ko doom ameel moom waajur. Loolu waxoon na ni ci du ñàkk ñu ñëwaat ndax wax ci du doy, waaye ñaari ràkk yi lu mat a fonk la, lu mat a fonk la, ndax ay waajur seen àq bari na bari goo xam ne te mu mel ni nit léegi mën naa dem a dem ba ay mbiram doxe neneen ba mu jiñ ko keneen wala mu fàtte ay waajuram, te loolu mën naa benn ay yëf, mën naa benn mbir, mën naa daal di safaan mbir yi ni mu demee woon. Kon ay waajur di leen ci boole, di leen dab seen bànneex bu ñu fi nekkee, bu ñu fi jógee nga di leen sàkkal sarax, di leen ñaanal, waaye di boole ci ñaan yi ñaari ràkk yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale woon, waxoon ne boo ko saxalee mel nga ni la la war ca ñoom lépp def nga ko, muy salaatu birrul waalidayni. Yaakaar naa jotuma woon a wax sax kero julli gi jotuñu ko woon a wax. Dama koo limaale woon ci bi may tàmbali naafile yi ma war a wax, waaye jotuma ko woon a wax ndax ki ma ko doon laaj ba ma ko limee rek la jël ab kéem bëgg ko bind, waaye jotut a dégg dara. Gannaaw bi nag masha allahu mi ngi noonu, wax naa ko, ñaari rakka la yoo xam ne guddik alxames lañ koy julli diggante timis ak gee. Rakka bu ci nekk gannaaw faatiha da nga ci jàng juróomi ayatul kursi ak juróomi xul a'uuzu bi rabbil falaqi, juróomi xul a'uuzu bi rabbin naasi. Boo taayaa ba sëlmal nga seet istixfaar gu la jàpp ni nga jàng ko 15 yoon, seet siixa salaatu ala nabi bu la gën a jege nga jàng ko 15 yoon, yéene yool bi sa ñaari waajur. Moo xam ñi ngi dund, moo xam kenn ci ñoom a fi ne, moo xam ñoom ñëpp a dem, nu mën a demee rek mën nga koy def di leen yéene yool bi. Dafa mel ni ñoom buñ ko jàngoon, ndax lu baax kii dund bu ko defee dañ ko koy bindal ab yool, bu fa jógee buñ ko ko defelee dañ koy jox yool ba. Lool day am, nit ki mën naa def lu baax lu mën a doon, yéene yool bi ku ko soob, yéene yool bi ku ko soob. Li nga xam ne daal moom mënul nekk lu ñu nangu mooy jaamu Yàlla gu la Yàlla sant, jaamu Yàlla gu la Yàlla sant nga di ko def ba noppi ne jox naa ko diw, jox naa ko diw, ndax loolu daa bokk ci joxeloo mayeloo moomut, mayeloo moomut, loolu mënta nekk. Li nga moom moom ngay maye. Kon jaamu Yàlla gi nga mën a def yéene yool bi ku la soob du nekk jaamu Yàlla ko farata. Weer wi ñu nekk nga xam ne Yàlla moo ñu ko sant, képp koo xam ne condition yu weer woor ko daje na ci yow, sañoo koo def ba noppi di yéene yool bi kenn.
Ndax Yàlla moo la ko sant, te Sëñ Tuubaa neewoon na Yàlla lum la xas sant jëratul déglu kenn, waaye lum tere jëratul toppandoo kenn. Lam fam la séentu fexeel ba mu séen la fa, waaye fam la tere bëggulu faa gis fexeel ba mu la fa séen. Kon yi nit ki lim sañ a maye daal mooy lim moom, te jaamu Yàlla gi nga moom mooy li nga xam da nga koo def ci ak coobarewu Yàlla santu la ko, waaye lim la sant moom moo xam tax mu sant la ko. Boo ko defee ba nopp moo koy teg fee, mooy seet bu ko soobee mu nangu ko, bu ko soobut mu bañ ko nangu. Loolu yaakaar naa ne lu jar a wax la. Salaatul istisqa moom mooy julli gi ñuy def, moom la ñuy wax jullig baaw naan rek, moom la ñuy wax jullig baaw naan. Moom itam ñaari ràkk lay doon. Mën nañ caa jàng sabbih isma rabbikal a'la ak wasamsi ak wasamsi wa duhaaha. Sabbih isma rabbikal a'la, suratul a'la ak suratul samsi, mën nañ ko caa jàng ci ñaari ràkk yooyu ñuy wax jullig baaw naan. Am na it yeneen anam yuñ ci joxe, waaye comme que ñëw ñu ngir ak guddal, dañuy jël rek ga nga xam ne gën na caa jàppandi. Ndax rakk yi moom mu gudd mu bari, saar yi mu gudd mu bari, waajtaay wa ak teewlu ga ak yéene ja moom la Yàlla di xool. Boo noppee la nga cay teg mu sa soxla, bu ko defee moom masha Allah mën na la caa fekk, mën na la caa fekk. Waaye jullit baaw naan daal mooy bu fekkente ne nit ñi dañuy xaar am ndox, ndox ma yeexe ñëw wala mu ñëw te nañ bëggoon mu toll na tollul noona, julli ga ñuy def di ñaan Yàlla mu yokkal leen ndox wala mu wàcceel leen ko, julli googu lañ julli baaw naan. Dañ koy ñaar rakk lay doon, dafa mel ni julli tabaski wala julli kori, ñaar rakk lay doon, dañ koy biral te it dañ koy def julli mbooloo. Sabbih isma rabbikal a'la danañ ko ci jàng ak wasamsi. Moom itam muy lu wér ci sunna, ndax ci jamonoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na bu dul benn du ñaar, ba nit ñi demee ba jaaxle dañoo wuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ko, mu daal di mën naa xaar jullit ajjuma wala mu woote ko def ko fa mu toog daal di ñaan, waaye da ko daan ñaan muy taw. Ba mu fi jógee it ñi nga xam ne ñoom la fi bàyyi def nañ ko defati ko ay yoonu yoon. Jullit yi ci jamono fu ñu toll ñaar dañ koy faral di def. Léegi nag xaw nañ koo néewal ba boo dul ku koy gëstu ci téere yi daanaka doo ko mas a dégg, waaye jullit baaw naan lu wér la ci lislaam, naka jekk dañ ko daan def. Te ba léegi am na ñoo xam ne fu ñu demee ba jaaxle, fu ñu demee ba soxla taw, dañuy daal di daja barab daal di koy def. Kon mbokk yi, loolu lañ jotoon a waxtaane ci naafile yi ñu doon waxtaane, muy naafile yi julli. Waxoon nañ ne bu ñu jox bu ñu ci noppee danañ ci teg mukaffiraatu zunubi yi nga xam ne ñooy far bàkkaar ci alquran ak ci sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nit ki day toggoo ay jëf yoo xam ne da cee jële bàkkaar, comme ni muy toggoo ay jëf yoo xam ne da cee jële aw yiw. Boo defee lu baax lu Yàlla santaane da nga cee jële aw yiw, waaye boo defee lu bon da nga cee jële bàkkaar. Bàkkaar yooyu nag nit mën naa def lu ko jural bàkkaar, waaye am na nu muy defaat ba Yàlla faral ko bàkkaar booba. Loolu alxuraan wax na ci ay yoonu yoonu yoon. Sunu borom wax na ci suratul ankabut aaya 7: a'uudu billahi min ashaytaani rajim, walladina amanu wa amilu salihati lanukaffiranna anhum sayyi'atihim wala najziyannahum ahsana alladi kaanu ya'maluun, ahsana alladi kaanu ya'maluun. Waaye lañ cay wut ñun mooy al imaanu wal amalu saaliha. Yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo gëm, ñi nga xam ne dañoo gëm Gëm lan? Gëm kan? Gëm Yàlla ak ya ca topp. Ndax Yàlla am na yuñ koy gëmaale. Booy may boo demee dañuy wax cër yi gëm juróom benni xaaj la. Boo gëmee Yàlla, war ngaa gëmaale ne Yàlla am na ay malaaka ca péey ba, ca fam nekk. Am nay malaaka, mbindeef yoo xam ne malaaka lañ tudd, am yum leen di doyee. Yëm leen di doyee nag doonut ne da koo mënta ñàkk, doonut ne da caa loro, waaye da koo soob rek mu wut leen di leen doyee lii. Malaaka yi yooyu ñu war a gëmaale Yàlla, juróom yooyu ñu war a gëma, nga xam ne ci xeeti gëm la bokk. Amu ci benn boo xam ne war nañ koo gëme ni ñu war a gëme Yàlla, déedéet. Bu ci ne dañ ko war a gëm gëmiinu boppam. Ni ngay gëmee ne Yàlla mooy borom lépp ak ñépp ak fépp, moo fi jiitu ñépp te mësu fee jóg, ñépp dañ ko fi bàyyi te du fi mas a jóge. Moom mooy ki nga xam ne kenn mënta damm loxoom ci dara. Lu ko soob rekk mooy am, lu ko soobu du am. Lu mu bëgg amal ko, lu keneen bëgg bu ko soobu du am. Noonu la ñuy gëmee Yàlla. Waaye nga gëm ne am na ay mbindeef ca wetam yoo xam ne ay malaaka lañ, waaye malaaka yooyu am na lu mu leen di doyee, waaye su doonut ne loolu Yàlla da ko mënta ñàkk, da koo soob rek mu wut leen di leen doyee lii. Bu ko neexoon mu def loo leen leneen, wala bañ leen defloo dara, wala bañ leen a wut, waaye da leen a wut ci coobareem, am lu mu leen di defloo. Muy ñaar. War ngaa gëmit ne Yàlla am na ay yonent. Yonent yi ay doomu aadama la ñuy doon ni ñun. Ku ci nekk mu tànn la, yónni la ci ñenn. Nga jàpp ne ku Yàlla soob mu def la yonent. Bu ko sooboon mu wut geneen anam gu muy transmettre ay message am ci lu dul ay nit yu muy yónni, bu ko sooboon, waaye lii ko soob. Yonente yi it noonu nga leen di gëme, gëm ni ay ndaw la ñuy jóge ci Yàlla, Yàlla yónni leen, teg leen loxo, dooleel leen, dimbale leen ci ay jëf yoo xam ne ku amul li ñu am doo ko man, mu di mu'jisaat. Kon nii ngay gëme Yàlla, nii ngay gëme malaaka yi, waaye nii ngay gëme yonente yi. Nga war a gëm ne it Yàlla am na malaaka, yonente yooyu, yonente bu ci ne am na leetar bu mu lay jox, wala ab téere bu la soobee nga tudde ko noonu. Kon nga gëm Yàlla, gëm ne am na malaaka, gëm yonente yi, gëm téere yi, waaye nga gëm ne am na bis boo xam ne bu jotee Yàlla dana dajale ñépp, àtte leen, ñii ci coobareem, ñii ci yërmandeem, ñii ci maandoom. Maa ngi jégalu, coobare bokku ci, ñii ci maandoom. Atte bi Yàlla ci maandoom mooy dalay nattal la nga indi, ne la lii da nga fi indi. Atte la nag ci yërmandeem mooy day jël say ñaawteef soppi ko lu baax, nga am lu baax kese, daal dugg aljana. Loolu woowu attin Yàlla dana ko atte ab jaamam. Kon mu des gëmub dogal, mu des ab dogal. Yàlla dogal bi ci lay defe lu ko soob. Juróom benn yooyu boo ko gëmee, yow mu'min nga xaqan, sa gëm mat na sëkk. Juróom benn yooyu boo ci gëm, boo ci seppi rek, wala boo ci gëm gëmin wu woyof rek, sa gëm day manqué. Kon pour nga gëm gëm gu mat sëkk, il faut que nga gëm Yàlla dëgg-dëgg gëm, gëm malaaka yi dëgg-dëgg gëm, gëm yonente yi dëgg-dëgg gëm, gëm téere yi dëgg-dëgg gëm, gëm bis penc dëgg-dëgg gëm, gëm dogalu bu Yàlla dëgg-dëgg gëm. Yàlla nee na, maa ngi dellu ci laaya bi, dama doon leeral gëm. Ñi gëm ñooy ñan? Mooy ñi gëm juróom benn yi dëgg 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 gëm. Yàlla nee na ñi gëm tey def lu baax. Gis nga al iman wal amalu salih. Kon li ñuy njëkk a jàpp tekki baaraam mooy nga xam ne bokk na ci lii far ay bakkaar, bokk na ci lii jural nit ki ak njëggal gu jóge ci Yàlla, mooy gëm dëgg-dëgg gëm ba noppi tekke di def lu baax. Al iman wal amalu saaliha. Yàlla nee na ñi gëm dëgg-dëgg gëm ba noppi tekki di def lu baax, la nukaffiranna anhum sayyi'atihim, danaa leen jéggal, danaa leen faral seeni ñaawteef. Yàlla ko wax de, la nukaffiranna anhum sayyi'atihim. Ñi gëm dëgg-dëgg gëm te tekke di def lu baax fu ñu toll, danaa leen faral seeni ñaawteef, te danaa leen faye ngën jaarafenu pay, danaa leen fay lu gën a rafet seen njort, lu kawe seen njort, lu gën a rafet ca lañ doon jëf. Wala najziyannahum ahsana alladi kaanu yaamaluun. Kon Mbokk yi, lii rek mu mel ni ku ci yemoon, ki nga xam ne lu baax la bëgg, ki nga xam ne aw yoon la bëgg, ab làmp la bëgg bu koy nital fu mu jaar, day mel ni lii doyoon na. Ndax Yàlla nee na ñi gëm dëgg-dëgg gëm ba noppi tekki di def lu baax, danaa leen jéggal seeni bàkkaar, dugal leen aljana. Boo xamee yi ngay gëm dëgg-dëgg gëm muy juróom-benn yooyu, muy Yàlla, muy malaaka yi, muy malaaka yi Yàlla yi, muy yonante yi Yàlla tànn yónni leen ci jaam ñi, muy leetar yam leen jox, muy dogalub Yàlla bi nga xam ne ci lay defee lu ko soob, ak bis penc ba nga xam ne ci lay àttee jaamam ñi. Yàlla nee na ñi gëm juróom-benn yi dëgg-dëgg gëm ba noppi tekkee di def lu baax, danaa leen jéggal seeni bàkkaar, danaa leen dugal aljana bu ëllëgee. Kon boo dee lim yiy far ay bàkkaar tey jural nit ki ak njéggal, ya nga ca war a njëkke mooy gëm dëgg-dëgg gëm, tekke di def lu baax, tekke di def lu baax. Beneen aaya mi ngi nii boo xam ne ci suuratu Muhammad la nekk, mooy laaya bu ñaareel ba. Moom itam wax na, waaye waxam manes na koo dugal ci laaya bee. Wax naa ne laaya bii ma njëkk a indi, daanaka laaya bu fi ñëwati day dugg ci biir gëm dëgg-dëgg gëm ba noppi di def lu baax. Laaya bu ñaar bi suuratu Muhammad, Yàlla nee na: walladina amanu wa amilu saalihaati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alxaqu min rabbihim. Foofu Yàlla dafay détaillé ay mbir yu am solo. Nee na ñi nga xam ne dañoo gëm dëgg-dëgg gëm, waxoon na loolu, ba noppi tekke di def lu baax. Maanaam lii ci kanam wax na ko ba noppi, waaye da koy leeral. Li mu wax, li mu bëgg wax ni dugg na ci wax ji jàll. Gëm dëgg-dëgg gëm ba noppi def lu baax, waaye mu tegaat ci ne te ñu gëm li ñu wàcce ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla tekke ne te loolu mooy dëgg gi jóge ci dëgg gi jóge ci seen borom. Gëm dëgg-dëgg gëm, di def lu baax, waaye ñu gëm nag li ñu wàcce ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu nag mooy dëgg gi jóge ci seen borom. Mbokk yi, dëgg gi jóge ci Yàlla moom la ñëpp di seet. Foo ko fi dégg, demal nga seeti ko. Boo demee ba gis ko, jëlal, yaa moom. Dëgg gi jóge ci Yàlla mooy li ñu wàcce ci Muhammad, mooy dëgg gi jóge ci Yàlla. Yàlla nee na ñi gëm dëgg dëgg gëm tey def lu baax te gëm li ñu wàcce ci Sayyidina Muhammad, loola mbokk yi du lenn lu dul alquran, du lenn lu dul diiney lislaam. Yàlla nee na ñooñi waxoon na fee na danaa leen jéggal, danaa leen faral seeni ñaawteef, dugal leen aljana. Fii mu waxaat ne danaa leen faral seeni ñaawteef te danaa defar seen mbir, danaa defar seen mbir. Kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha baalahum, wa aslaha baalahum. Danaa leen faral seeni ñaawteef, waaye danaa leen defaral seen mbir. Surtout Muhammad laaye 2. Boo seetee, waxoon naa ne lu fi dikkati rek ci far bàkkaar te jóge ci alxuraan dana dugg ci laaye bu njëkk bii, nga xam ne ay leeral ak i baamtu ak i wax ak waxaat lay doon, te loolu di lu am solo ci njàngale. Beneen aaya mii nii boo xam ne ma nga ca suuratu Taxaabu ni aaya 9, waaye danaa ko waxaat, lépp day dugg ci li ñu waxoon. Yàlla nee na: wa man yu'min billahi, wa man yu'min billahi wa ya'mal saalihan. Gis nga mbokk yi, gëm Yàlla ak def lu baax ni mu taqaloo, fu Yàlla waxee ku gëm rek da cay teg tey def lu baax. Kon ndekete gëm cib xol, boo demee ci risalatu Ibnu Abi Zayd al-Xayrawaani, boo fa demee ci njàlbéen ga wax na fa ne gëm cib xol lay ne, waaye da nga ko war a firndeel ci ay jëf yooyu def ci say cër. Gëm Yàlla nee na cib xol lay ne, waaye nag nit ki war na koo firndeel ci ay jëf yu muy def ci ay cëram. Loolu moo tax Yàlla di boole toujours, wala dafa mel da ko koy firee, day firee gëm maanaam jëf lu baax, def al amalu saalih. Yàlla daa mel da koy wax di ko firee gëm Yàlla. Gannaaw ci gëm ci xol lay ne, tab xol Yàlla rek ci mën a dem. Moo tax Yàlla fu mu waxee gëm mu teg ca def lu baax. Kon Yàlla nee na: wa man yu'min billahi wa ya'mal saalihan yukaffir anhu sayyi'atihi wa yudxilhu jannatin.
Yàlla nee na ku gëm Yàlla, ku gëm Yàlla, gëm ba noppi di def lu baax, gëm Yàlla dëgg-dëgg, gëm ba noppi def lu baax, Yàlla nee na danaa la jéggal say ñaawteef, danaa la dugalit àjjana yoo xam ne mu ñëw nag ci loo xam ne mi ngi koy doog a wax. Maanaam àjjana ya da doon wax rek àjjana, waaye àjjana yii nag da koo melal: jannatin tajri min taxtiha al anhaaru xaalidina fiha abadan abadan, dalika al fawsu al azim. Melal na àjjana ya, waaye dafa indi ay jugement. Yëmul rekk ci wax àjjana yi ni mu neexe, waaye dafa wax ne lii nag ku ko am, xamal na yow yaa am nag cër ba gën a duuf, cër ba gën a duun yaa ko am. Yàlla nee na ku gëm Yàlla tekke saxoo def lu baax, ku gëm Yàlla dëgg-dëgg gëm teg ca saxoo def lu baax, Yàlla nee na danaa la jéggal say bàkkaar, duma ca yem, danaa la dugal àjjana yoo xam ne lépp lu neex lu nit ki mën a bëgg ma nga fa ci ay bànneex. Nee na te lii nag ku ko am, xamal ne yaa am cër bu rëy bi. Sëñ Ablaye, yaakaar naa ne su fekkee mën nañu ubbil antenne bi, mbokk yi ku mën a dugg mën naa ñëw.
Mbokk yi, mën ngeen a bokk ci émission bi bu ngeen wootee ci 88 628 13 37, 88 628 13 37, ngir ngeen jokkoo ak Serigne Mbacke Mohamed Deme.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon daal bu ñu bëggee tënk yii tax ñu faral la say bàkkaar, jéggal la say ñaawteef, daa ñu mën caa teg ne dugal la ci àjjana ya gën a kawe. Yàlla wax na waxaat ay yooni yoon ne li koy waral, li ko nit mën a amee, dara gënu caa gaaw gëm Yàlla gëm gu wér ba noppi tekke di def lu baax. Wax na ko ay yoonu yoonu yoon. Laaye bii nekkoon suratul Ankabut wax na ko fa, waxaat na ko ci suratu Muhammad, waaye waxaat na ko ci suratu Taxaabuni. Lépp jenn wax ji la: gëm Yàlla tekkee def lu baax. Boo demee ca suratul Hajj laaye 50, Yàlla nee na falladina amanu wa amilu saalihaati lahum magfiratun wa rizqun karim. Waxaat na feneen ne ñi gëm dëgg-dëgg gëm tekke di def lu baax, nee na am nañ ak njëggal ak wërsëg wu tedd, wërsëg wu tedd wu barkeel. Kon li ma waxoon ne laaya bu njëkk bi rek doyoon na, ndax ñi ngi ñëw ci yi nga xam ne dana jural nit ki ñu faral koy bàkkaaram, jéggal ko ay ñaawteefam. Alxuraan wax na ci ay yoon, indi nañ ci ñeenti aaya, ñu tekki rek benn boo xam ne dolli na ci yi tax ñu jéggal la, beneen boo xam ne jotuñu ko woon a tudd. Yaakaar naa ñaar lañ ci doon wax, muy gëm Yàlla dëgg-dëgg gëm ak tekkee def lu baax. Waaye beneen aayaa ngi nii boo xam ne Yàlla wax na ci suuratu Huud laaya 11 ne illa alladina sabaru, illa alladina sabaru. Damaa tëb lu jiitu la, donte loolu am na ñu koy tere, waaye li ma ci jël rek la moom laa soxla. Illa alladina sabaru. Kon Yàlla tagg na foofu loolu muñ ak def lu baax, di muñ nattu yi la yàllay teg, ak fu nattu yo mën a jóge. Mën naa nekk ci nit, mën naa nekk ci saw yaram, mën naa nekk ci ay yooyu dund, waaye nga di ko muñ. Muñ nag jàmbat ak loolu bokku ci muñ. Moom da ngay muñ rek bàyyi kook Yàlla, tey continuer def ay pexe, hein, pexe yu dagan. Kon Yàlla nee na ba mu des ñi muñ tey def lu baax, nee na ñooñu am nañ ak njëggal, am nañu yool bu mag. Muñ kon ndekete muñ ci ñàkk gi, muñ ci xat-xati jamono, muñ ci jafe-jafe yi am ci kër gi, muñ ci jafe-jafe yi am ci liggéey bi, muñ ci yépp yi nga xam ne mooy am ci jamono, muñ tàngoor yi, muñ sedd bi, muñ lépp rek, muñ ko bañ koo jàmbat, muñ loo ko Yàlla. Kon bokk na ci liy tax Yàlla jéggal la sa bàkkaar. Kon gëm Yàlla, di def lu baax, nañ ci dolli kon, waaye di muñ nattu Yàlla yi, di muñ nattu Yàlla yi. Yooyu yépp Alxuraan nee na ku gëm dëgg-dëgg gëm Di def lu baax foo toll te sax ca dëkk ca, waaye di muñ natt yi la yàllay teg. Bu ngelawee bam lool bul jàmbat, bul ne cey jamono ji ak a tàng, bu seddee bul ne cey ak a sedd, bul jooy, bul jàmbat, bul xul, muñ loolu lépp Yàlla. Loolu bokk na ci yi tax Yàlla jéggal sa bakkaar. Waaye Yàlla wax na ci suratul Maayda laay 65 ba tey, loo xam ne gëm mbokk yi mooy li nga xam ne moom la diine lislaam di njëkk a laaj nit ki. Bala ngaa def lenn lu ñor rek dañuy seet yow ndax sa gëm dëgër na am déet. Boo gëmagul Yàlla dëgg-dëgg gëm, daanaka duñu soxla ci yow dara. Ki nga xam ne sax gëmul Yàlla, la muy def ci lu baax sax duñ ko jàppee muy lu baax, dañuy jàppee rek ni lii ko neex. Ndax plaisir day am, ku ne day am plaisir. Nit ki day am plaisir ci togg yi ñam jox nit ñi, nit ki day am plaisir ci fajal nit ñi seeni soxla, nit ki day am plaisir ci def lii wala def laa. Waaye na fekk bala koo lislaam a jàpp mu di jaamu Yàlla, muy jëf ju baax juy jur ab yool, na fekk nga jiital ci ak gëm Yàlla, mu doog a nekk jëf ju baax. Kon Yàlla, kon gëm Yàlla ak ragal Yàlla bokk na ci yii tax ñu faral la say bàkkaar. Yàlla wax na ci suratul Maayida laay 65, wala wanna ahlal xuraa wala ahlal xuree amanu wattaqaw la kaffarna anhum sayyi'atihim. Yàlla nee na waa jamono suñu gëmoon dëgg-dëgg gëm te ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal Yàlla. Gis nga gëm ak ragal Yàlla foofu la mbir mi nekk. Rawante mbokk yi, kursu bi fii la nekk. Gëm dëgg-dëgg gëm ak ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal Yàlla ak def lu baax ak di muñ nattu Yàlla yi. Yàlla nee na su ñëpp maase woon ci loolu, la kaffarna anhum sayyi'atihim, kon danañ leen baal, danañ leen faral, danañ leen jéggal seeni ñaawteef. Yemu ca de, wala adxalnaahum jannaati naim, danañ leen faral seeni bàkkaar, waaye danañ leen tàbbal ñoom ñépp àjjana, àjjana. Kon gëm Yàlla dëgg-dëgg gëm, ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal, di def lu baax te Yàlla rekk tax, waaye di muñ nattu Yàlla yi. Mbokk yi, fii la rawante bi nekk. Ku la raw fii la la rawe, ku tarde fii moo la tax a tarde, ku tarde fii moo la tax a tarde. Ba ma cay teg ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal Yàlla, danaa ci waxaat. Man naa far, Yàlla nee na ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal mën naa far bàkkaar yépp, mboolem bàkkaar yi nag. Yaa ayyuha alladina amanu in tattaqullaha, in tattaqullaha, in tattaqullaha. Yàlla nee na in tattaqullaha, su ngeen ragaloon Yàlla, yaj'al lakum furqaanan wa yukaffir ankum sayyi'aatikum wa yaxfir lakum, wa yaxfir lakum. Déggal Yàlla nee na su ngeen ragaloon dëgg-dëgg ragal, su ngeen ragaloon ci ay yéen ñi gëm, su ngeen ragaloon dëgg-dëgg ragal, danañ leen jéggal seeni bàkkaar, faral leen seeni ñaawteef, waaye dugal leen aljana, dugal leen aljana. Loola ma nga ci suratul Anfaal laaye 29. Ku bëgg a dugg mën ngaa ñëw jaare ko ci numéro boobu ñu doon joxe.
Mbokk yi, mën ngeen a bokk ci émission bi bu ngeen wootee ci 88 628 13 37, 88 628 13 37 ngir ngeen jokkoo ak Serigne Mbacke Mohamed Deme.
Jërëjëf sëñ Abdullahi. Gannaaw bu nu jógee ci ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal Yàlla, mu bokk ci yi nga xam ne dana tax Yàlla jéggal la say bàkkaar. Ragal Yàlla boroom xam-xam yépp maase nañ firee ko ci mooy sax ci ndigal Yàlla yi, waaye di wattandiku tey wattandiku ay tereem. Sax ci ndigal Yàlla yi tey wattandiku ay tereem, loolu mooy ragal Yàlla. Kon ki sax ci ndigal Yàlla yi tey wattandiku ay tereem, ba noppi di def lu baax dëkk ca, ba noppi di muñ nattu Yàlla yi, Kii mbokk yi, Yàlla dana ko faral bàkkaaram yépp, ay ñaawteefam dana ko soppi aw yiw, dana ko dugalit àjjana ji gën a kawe. Loolu Yàlla wax na ko ci téeréem bi, bu dul benn du ñaar du ñett, ay yoonu yoon. Te yéen a ngi teewlu waxtaan wi, indi nañ ay aaya yoo xam ne aaya bu nekk danañ wax saar woom nekk. Boo ko bëggee, boo ci bëggee guddal mën ngaa dem ci saar woowu, te boo ci dem sax ci téere yi koy firi da nga ci am yeneen mbir yu gën a am solo, mbir yu gën a leer. Waaye beneen a ngi nii bu ma bëgg a indi boo xam ne moom itam bu am solo la, muy li ngay séq ak nit ñi ci jëf yu baax nga di ko nëbb loo man. Li ngay séq ak nit ñi ci jëf yu baax nga xam ne yaa koy séq ak ñoom, moo xam nay asaka yooyu joxe. Waaw sëñ Ablaye, waaw bisimilah.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Waa ah.
Ibrahima Sylla Dakar.
Kan Sylla? Maa ngi sant bu baax, sëñ nan Sylla. Waaw, alhamdulilah. Waaw kay, tubaarkàlla. Waaw kay, yàlla na Yàlla nangul te nangul la.
Dama ko jël am dama ko xaw a yéex a jàpp.
Waaw, da ngaa yéex a jàpp, waaw dëgg la kay.
Waaw, bi ngay jeexal salaatu tasbih bi laay
Waaw kay, bi may jeexal salaatu tasbih nga doog a ñëw. Waaw kay, tubaarkàlla. Jërëjëf Sylla. Waaw, maa ngi Tuubaa. Waaw, maa ngi Tuubaa.
Ah, Touba laay émission bi yaa ngi waaw.
Ah, Touba nga ne?
Non, maa ngi Dakar.
Ah, yaa ngi Dakar, waaw Dakar.
Maa ngi Dakar waaw.
Waaw kay, waaw kay, jasaakumullah.
Baax na, xam naa dinañ jokkoo waat.
Wa incha allah, du Ibrahima de. Waaw kay, aha, jërëjëf. Maanaam sëñ Ablaye, ñu fàttali rek ne émission bi ci koor gi rek lañ ko yemale ci heure yii. Defe naa benn moo nu ci dese waxtu wi nga xam ne day xaw a bëccëgi. Bu koor gi jeexee, li ñu waxoon mooy dañ koy delloo fa mu nekkoon, tàmbalee ko 4 heures muy dem ba 5 waxtu tegal 30 minute. Koor gi moo taxoon ñu yégal ko ba 2h30 muy dem ba 4 heures, waaye bu koor gi jeexee incha allah ci liñ waxoon dañ koy delloo fa noonu fa mu nekkoon. Loolu sax bokk na ci xam naa li xaw a réeral, ndax am na ñu ma woon di ma wax ne mi dañ ko doon déglu fañ ko doon déglu, waaye jotuñu ko, ma orienté leen fii. Waaye incha allah benn ci des bu weesoo dañuy dellu ci heure ba nga xam ne moom lañ mii noonu. Kon sëriñ boobu Sylla, jotuma déggu turam, waaye xam naa wóllëre la, ñu ngi koy ndokkeel bu baax ci koor gi, tey di ñaan suñu borom jalla jalaaluhu wa kamaaluhu mu fay ko aw yiw. Maa ngi doon wax benn ci yi nga xam ne dana tax sunu boroom jéggal nit ki ay bàkkaaram, mooy def lu baax ci nit ñi te di ko suturaal, di ko nëbb. Maanaam na di sarax booy joxe, nay ndimbal, nay asaka, waaye nga bañ koo feeñal. Loo man ci nëbb ko nga def ko, loo man ci nëbb ko nga def ko. Donte feeñal gi ayut, bu fekkee jubluwoo ca ngistal, yow ma ko def nga xam ne jubluwoo ca ngistal, ah noonu nga ko mën a defe, nga defe ko noona. Feeñal gi sax am nañu ne baax na, ndax am na ñoo xam ne ay toppandookat lañ. Maanaam buñ gisee seen nattugoo bi nga xam ne dañ koo nawloo def ko wujj, buñ ko gisee muy joxe, dañuy daal ne ah xaaral ma joxe bala maa raw. Nga xam ne kon yow boo defee lu baax kon nit topp la ci, da nga am yiw ci wone lu baax ba nit topp la ci. Waaye am na ñu bari ñoo xam ne dañoo bëgg rek li ñuy def ci lu baax ñu nëbb ko, ndax ragal gu ñu ragal ngistal, te loolu lu am solo la. Numéro bi mooy 88 628 13 37. Kon Yàlla nee na sarax de ak lépp lu nit ki dimbalee moroomam ci ak coobarew, boo ko feeñalee day dara nekk ci, waaye boo ko nëbbee moo gën. Yàlla nee na a'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim, maa nga ci suratul Baqara laay 271. In tubdu sadaqaati, in tubdu sadaqaati fa ni'ma hiya. Nee na bu ngeen feeñalee saraxa yi day, bu ngeen feeñalee jëf yu baax yi day, bu ngeen feeñalee ndimbal yi ngeen di séq ak ñi ngeen tane day, fa ni'ma hiya, loola dara néew ca, baax na, kenn mënu koo bonal. Waaye wa in tuxfuuha, wa in tuxfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa, dégg nga, Su ngeen ko feeñalee, kenn du leen wax dara, baax na, dara nekku ca, ndax man nit mën na koo gis royu leen ci. Waaye su ngeen ko nëbbee day, su ngeen ko nëbbee jox ko ña ko aajowoo, kenn bañ koo yëg, wala ñu lu mu gën a néew ci ña koy yëg mu gën. Yàlla nee na fa huwa xayrun lakum, fa huwa xayrun lakum. Nëbb gi, suturaal gi, xóomtoo gi nee na moo gën. Wa yukaffir ankum min sayyi'atikum, te nee na loolu ci lañ leen di jéggale seeni ñaawte, seeni bàkkaar. Yàlla nee na su ngeen feeñalee yiw yi ngeen di defanteeg maslaa yi ngeen di jëfanteeg nit ñi, te mu nekk ay yiw yu ngeen leen defal, ay ndimbal, ay saraxe, ay asaka, nee na su ngeen ko feeñalee day dara nekku ci, waaye su ngeen ko nëbbee moo gën, su ngeen ko nëbbee jox leen ko. Mbokk yi, boo seetee ki nekk ci koñ bi Yàlla baaxee ko, loxoom jot ca gannaawam foo xam ne ñépp seen loxo mënul yegg foofa, muy def léeg-léeg bu toogee ba guddi mu jël ay enveloppe am def ci lu mën a faj ay soxla ay fan, def ko ci poosam, boot ay loxoom, buntu kër bu nekk mu dugg fa dem nuyu boroom, waxtaan tuuti, tàggoo. Boroom kër gi bu ko gungee ba ca mbedd ma mu buux ko enveloppe ba daal di jàll ci geneen kër, nga xam ne moom ak kam ko séqal ak Yàlla dong nga koy yëg. Loolu day lu baax la, loolu lu baax a baax la, lu baax la loo xam ne yow sa xol dana ci sedd, te it ka nga ko jox bu dee ku xaw a bari jom noonoo ko gënal, bu dee ku bari jom noonoo ko gënal. Ndax am na ñoo xam ne tey buñ soxla woon dara nga di ko joxe ca pénc ma, luñ ko soxla soxla duñ fa dem, ndax seen jom weesu na foofu. Te am na boo ko joxee ci pénc ma, am na boo ko joxee jox xumtoo ñëpp duñ ko yëg. Kon ñi nga xam ne dañuy joxe di ko siiwal it am nañ raison, ndax ci la ko ñëpp yëge mën a ñëw jël seen wàll. Waaye ki koy defee noonu nii nga xam ne da koy xuumtoo, waaye dana fexe ba ñu néew doole te soxla ko, dana fexe ba ku ci nekk mu fexe ba loola yegg ca yow. Du ko yónnee sax, ndax bu ko yónnee waasita ba dana ko yëg, kañ ko yónnee dana ko xam, dana xam ne fii de daanaa fi indi nangam, waaw daanaa fi indi nangam. Léeg-léeg ndaw yi kilifa yi di ko wax, sëñ diw damaa yónni woon ci kër nag, kër diw ak diw ak diw, dafa doon joxe ay ndimbal. Waaw, loolu lu baax la, waaye ndax sëñ diw dugg, ndax sëñ diw bëggee na ko noonu, wax googu nga koy wax muy siiw, ndax sëñ diw bëggee na ko noonu, ah. Kon yooyu lu am solo la yu mat a bàyyi xel la. Yàlla daal nee na bu fekkee da ngay def lu baax daal, noo ko defee baax na bu Yàlla taxee, waaye nag anam gi, defin wi dana tax mu gën a am solo, defin wi dana tax mu gën a am solo. Ki nga xam ne daa woote ca pénc ma, ñu julli jumaa ba nopp, mu ne am na ceeb bu ñuy séddale fee wala am na pepp mu ñuy séddale fee, loolu de ka ko def def na lu baax. Ku ñëw ñu nattal la nga yóbbu sa kër, kooku def na lu baax de. Waaye loola bu ko soppi woon ab xaalis def ko ci enveloppe dugg ci kër yi guddi joxe ko, def na lu baax, waaye lii moo gën. Kee def na lu baax, waaye kee li kii dafa gën. Yàlla nee na in tubdu sadaqaati fa ni'ma hiya wa in tuxfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fa huwa xayrun lakum jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Su ngeen feeñalee saraxa yi, su ngeen siiwalee asaka yi, baax na de, waaye nag su ngeen ko nëbbee moo gën, moo ëpp bu yool, moo gënal Yàlla, moo gënal Yàlla. Waxaat na feneen ne loolu ma doon wax ma nga ca suuratul Baqara laaye 271. Waxaat na feneen ne su ngeen lebalee Yàlla bor bu rafet dana leen ko fay, na ngeen ko lebale, waaye fulal leen ko ay yoon. Waaye nag du ca yem de, def googu ngeen def lu baax da leen ci jéggale seeni bàkkaar. In tuqridu llaha xardan xasanan yudaa'ifu lakum wa yaxfir lakum wallahu shakurun xalim aalimu alxaybi walshahaada al azizu alxakim. Ma nga ci suurtu Taxaawuni laaya 17 ak 18.
Yàlla nee na su ngeen ma lebalee bor bu baax, danaa leen ko fulal, danaa leen jéggal seeni bàkkaar, danaa leen ko fulal. Ba ma joxee benn, danaa la ko fulal ba mu nekk fukk, fukk ya danaa ko def téeméer, téeméer ba ma def ko junni, waaye danaa la jéggal bàkkaar yam fekk ak yow ba nga ne bandang set wicc. Kon mbokk yi, def lu baax am na solo. Yàlla dala koy dencal mu nekk aw yiw woo xam ne yaa ko moom, waaye da lay jéggal say bàkkaar, ndax Yàlla daa bëgg ku def lu baax. Yàlla daa bëgg kuy def lu baax, daa bëgg kuy def lu baax. Kon bu ma dee fàttali yi nga xam ne moo lay jural ak njéggal, yi nga xam ne mooy tax ñu far say bàkkaar, dama naan ba sa jiitu mooy nga gëm gëm gu dëggu, gëm gëm gu dëggu, waaye ngay def lu baax te sax ca, def lu baax te sax ca. Yonent bi neewoon na lu baax mooy li sa xel dal, lu baax mooy la sa xel dal. La ca des mooy loo xam ne boo koy def da ngay tiit, da ngay tiit. Kon lu baax lu yomb xàmmee la, lu baax mooy la sa xel dal, waaye la ca des mooy loo xam ne boo koy def sa xel du ca dal, da ngay tiit. Kon gëm Yàlla gëm gu dëggu, gëm gu wér, tey saxoo def lu baax, waaye di muñ nattu Yàlla yi, ndax àdduna ak dund moo ki nattoo ànd, te nattu yi am na njariñ, nattu yi lu baax la. Nu góor mel rek ay nattoo ko ko def, nu jaamu Yàlla bi mel, fu mu yegg ci ab wàccuwaay, lu mu am ci daraja rek ay nattu moo ko ko jox. Kon nattu yi dañ ko war a muñ, ndax boo ko muñee nag ci la lay mën a jariñ lam lay jariñ. Waaye bu fekkee lu ñëw nga jooy, lu ñëw nga yuuxu, jamono ji boo koy déglu da ngay defee ne maanaam nit ñi léegi ñu dee ngir tumurànke, ndax ñëppay jooy jooy, surtout nag booy déglu rajo yi. Léeg-léeg nga dégg ku naan sonn nanu, damm nanu, dee nanu, yooyu ku koy boole. Nit mën naa boole sonn ak damm ak dee ba noppi di wax, ah, loolu mooy ñàkk sant Yàlla, ñàkk sant Yàlla. Te boo arrière nangami at ci gannaaw dana la wóor ne alal ji li fi ne ci ay bien fi ne nii mosu fee am. Li fi ne ci ay bien, ci ay tabax, ci ay wota, ci ay takkaay mosu fee am. Lu nit gàtt gàtt ak dund xam nga ne jamono ji li fi ne ci ay alal amutoon. Waaye da ngay dégg nit ñi bu ñuy wax maanaam da nga naan waaw kii fan lay dund, te dara defu ko lu dul ñàkk sant, ñàkk sant ak it nag bëgg lu ëpp, bëgg-bëgg yi moo bari. Ah, bëgg-bëgg nag bu baree, ah, la nga am day daal di sakkanari, day daal di néew. Loolu moo tax dénkaanam Sëñ Tuubaa ba mu doon def ci jamono ngi ñëw joo xam ne lii ciy musula boole woon na ca loo am doyloo ko. Mbokk yi, doylu dafa baax, doylu dafa baax. Te gis nga dara nag doyut lu dul luñ doyloo. Li doy mooy liñ doyloo. Waaye lu mbir bari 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 bu dajee ku koo xam ne dafa rëy bët du doon dara ci moom. Kon doylu rekk baax, Yàlla na ko Yàlla defal. Maa ngi lim yi nga xam ne dana waral ñu jégal la say bàkkaar, waaye ñu faral la say ñaawteef. Yàlla nee na boo gëmee gëm gu dëggu, tekkee def lu baax, tekkee di muñ nattu Yàlla yi, di muñ nattu Yàlla yi, ragal Yàlla, ragal Yàlla gu dëggu, maanaam ci yi muy digle nga di ko defee na nga ko mane, waaye ci yi muy tere nga di leen bàyyi te di leen gën di sori. Yàlla nee na yii ku ko def, dig naa la ak njéggal ak àjjana bu ëllëgee, dig naa la njéggal ak àjjana. Yii moom ku ko def sax ci, Yàlla nee na dig naa la ak njéggal ak àjjana bu ëllëgee. Te Yàlla ni ma koy faral di waxe, lu mu def, lu mu wax rek mën na loola, lu mu wax mën na loola. Danaa ci tëje nag bu am solo, gannaaw bu ma mujjee laaye boobu nekk ci suratu Taxaabun muy laaye 17, 18. Yàlla di wax ne boo ko lebalee lu baax dana la ko fulal bu la koy delloo, waaye da lay jéggal say bàkkaar. Mu bokk ci yi nga xam ne kon dana jur maaxfira, Dana jur maxfira, dana jurit kafaara, dana la faral say bàkkaar. Waaye benn ngi boo xam ne lu Yàlla fonk la, muy bëgg Yàlla bëggaale yonente bi, bëgg Yàlla bëggaale yonente bi, waaye topp Yàlla toppaale yonente bi, dana jur ak njëggal. Yàlla nee na in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Yàllaa ko wax, waaye da ko wax ci làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dégg nga, su fekkee da ngeen a bëgg Yàlla, su fekkee da ngeen a bëgg Yàlla, topp leen ma, Yàlla dana leen bëgg te dana leen jéggal seeni bakkaar. Loolu alxuraan la, waaye Yàlla da ko wax ci làmmiñu sallallahu alayhi wa sallam. Ma nga ca Al Imran laaya 31. Yàlla nee na in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum allahu wa yaghfir lakum zunubakum. Yàlla nee na su ngeen ma bëggee, Yàlla dana leen bëgg. Su ngeen ma bëggee topp ma, yonente bi moo ne su ngeen ma bëggee topp ma, Yàlla dana leen bëgg, waaye dana leen jéggal seeni bàkkaar, dana leen jéggal seeni bàkkaar. Te Yàlla kum dig ak njéggal, Yàlla nee na ku ma diggu njéggal war ngaa xam ne danaa ko def, ndax njéggal man rek maa ko am. Wallahu ghafurun rahim. Al Imran laaya 31. In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum allahu yaghfir lakum zunubakum. Kon sëñ Ablaye Samb, waaw, li des ci waxtu wi 5 minute rekk la.
Mbokk yi, mën ngeen a bokk ci émission bi bu ngeen wootee ci 88 628 13 37, 88 628 13 37 ngir ngeen jokkoo ak Serigne Mbacke Mohamed Deme.
Waaw kay, tubaarkàlla. Balaa nooy tëj sax, yaakaar naa ne 3 heures 56 minutes la teg, maanaam mu des kon 4 minutes ci waxtaan yi nga xam ne moom la ñuy def ci koor gi. Wi ñu ci war a def ajuma ji di ñëw, moom laa bëggoon a yëgal mbokki déglukat yi. Danañuy wax def wenn waxtaan ci ajuma ji di ñëw, gannaaw bu ñu jógee fii ci rajo bi incha allah la ñuy dem foofu def fi waxtaan woo xam ne bëgg nañu mbokki déglukat yépp ñi nga xam ne jege nañ ñu fekke si ko. Ñu ngi koy defee Daaru Xuddoos ca quartier Minnatullahi, jàkkay Sëriñ Abibu Jóob. Ña nga fay waxtaane melokaani murid sadiq, sifaatu sadiqil muridi wala sifaatul muridi sadiqi, melokaani murid sadiq. Incha allahu ku bëgg a fekke waxtaan yi, boo fa mënee jullee si tàkkusaan, bu nu sëlmalee rek dañ koy daal di tàmbali incha allahu. Bu ñu demee ba dog jege, danañ bàyyi xel laaj ya nga xam ne nit ñi fay daje danañ ko laaj, waaye ñu ngi koy yëgal mbokki déglukat yépp. Koo xam ne daal bëgg ngaa fekke waxtaan woowu, boo ñëwee ci jàkka yi sëñ Abibu Jóob ci Daaru Xuddoos quartier Minnatullaahi, da nga fa mën a fekk. Ñu ngi siyaare mbokk yi nekk foofu yépp, rawatina sëriñ Abdourahim Mbow. Kon sëñ Ablaye, loolu moo xajoon ci waxtu wi. Ñu ngi tàggu mbokki déglukat yépp ba beneen ajuma ñëwaat, di ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa kamaaluhu mu nangul nu koor yi ak yi ñi ci dugal yépp ci ay jaamu Yàlla. Al ilmu yarfau baytan laa imaada lahu, wal jahlu yahdimu bayta al ilmi wal adabi. Fa fus bi ilmin taish hayyan bihi abada, annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
والمسلمات بديادهم تخا.